Situation ARP, je pense que Gis naa yenn ci ay postes yu doon wax loolu.
Voilà. Mooy
Ministre de la santé. Avant muy ubbi enquête, dafa fekk ay enquête, mais man damay jaajëfal Softcare. Man dama koy jaajëfal. Li tax ma di ko jaajëfal moo tax ma comprendre ni réew mi di doxee. Ndeke rapport yëpp yi ngay dégg yëpp nii la demee, enquête yi nii la demee, ba yëpp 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 nii la demee. Mooy du ñu pare rek publier, jàpp nit ki, Yàq deram, sooga nag ubbiwaat nag ni nañu ubbi enquête bi.
Njëkkantu.
Mais coono yii ñuy def nii ci Softcare bi, est-ce que mënuñu ko woon a njëkkee? Tiital nañu askan wi, yàq nañu image usine ba pare ña fa doon liggéey, ana tey fan la ñuy liggéeyee? Nga soog a génn naan kii na def enquête bi, kee na def enquête bi. Man damay jaajëfal Softcare mi nga xam ne moo tax ma comprendre rapport yi may dégg yëpp ak ñi ñuy tëj ak ñi ñu dul tëj yëpp. Ndekete yoon nii la rapport yi demee. Benn benn enquête jaaru bu ci yoon.
Sorxo sorxo la ñuy def.
Sor xor xor yàqamtee publier.
Concentration amu ci.
Maîtriser dossier baa ngi nii.
Xam nga ne.
Ndiaga, il n'est pas
La définition de différence égale Ndiaga Fall.
Et puis Mamadou, man position wutam Association des consommateurs du Sénégal, seen mutisme bi tam, c'est inquiétant, parce qu'il faut dire que on ne peut pas parler d'un scandale de tel bu concerné xëy na danger santé publique bu jigéen ñi ak bu ndaw ñi, ñoom ñi nga xamante ni xëy na ñoo yor suñu kàddu ci wàllum consommation ni ci pat.
Oui, déggooguñ leen ci ba léegi. Xaw ma nag luñ ciy xaar, mais ce qui est sûr, c'est que c'est un cas préoccupant. Pourquoi? Parce que xam nga, il faut ñu xamal Sénégalais yi lan mooy ARP ak lan mooy liggéeyam ak lan mooy njëriñ bi. ARP mooy Agence sénégalaise de régulation pharmaceutique, mooy kuréel gi nga xam ne dañ ko fi teg pour muy saytu bépp garab wala loo xamante ne nii lu jëm ci santé wu sénégalais yi. Ñoom ñoo koy saytu sécurité bi, qualité bi. Ñoom ñooy saytu li nga xamante ne nii moom moo jëm bien sûr ci ne produit bi nga xam ne moom la ñuy mettre à la disposition des populations baax na wala baaxul. Ñoom ñoo koy saytu. Alors ñoom nag ñoo fi amal mission d'inspection, dem ci entreprise bi nga xamante ne nii ñoom ñooy liggéey serviette hygiénique, muy li nga xam ne suñu soxna yi moom la ñuy suturloo bu fekkee ne dañoo gis mbaax, muy également couche yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko couche suñuy doom. Kon donc li ñuy wax nii mbirum santé publique la, mbir la moo xamante ne nii négliger ko mooy da ngay foowee santé sénégalais yi, di ñu bang bangee ak yabeel goo xamante ne nii moom moo am ci mbir yi. Te loolu yëpp mi ngi am ci diggante ARP boobu ka koy jiite, cellule de communication ba ak ministère de la santé.
Ñoom ñett.
Ñoom ñett, parce que yëpp sénégalais yi mënut weesu yéen ngeen dem à travers direction technique bi nga xam ne moo war di saytu produit yi, xool serviette hygiénique yooyu ak couche yi, ñëw nañu kat attention, Softcare de la muy defar am na ci yoo xam ne baaxul. Suñuy doom, suñuy soxna, suñuy rakk, suñuy mag yu jigéen waruñu koo utiliser. Loolu moom mooy wax ci. Ngeen bindu bataaxal bi jox ko directeur bi, mu ubbi ay gëtam, dara jotu ko, mu signé yëf ya, balancé ñu ko. Waaw, ñu toog tuuti gis na ne cellule de communication ba, benn kuréel bi nekk ci biir direction ba yor wàllum communication ba, ñëw indilaat ñu beneen kayit nañu déedéet. lañ Leen doon wax noonu kat, xool nañ ko ba xool, waaye produit ya dara nekku ca, continuer leen ko.
Continuer leen jënd.
Waaw, mais loolu moom mooy lan?
Aversion totale.
Mais yëfu yabaate ak yëpp sénégalais mënut weesu li jëm ci seeni santé, ngeen leen di bang bangee lii baax na, lii baaxul. Non, mënut weesu loolu. Ngeen ñëw ci kaw loolu nekkat produit ba baaxul, noo baax na léegi. Waa loolu moom mooy lan? La direction ba bind bu amee ne produit ba baax na, pourquoi directeur ba ci boppam moomul génn waatul weddi boppam, bind ne ñoom ñoo juum, lañ doon wax baaxul? Xam nga loolu lan lay wund? La muy wund moom mooy la ca am moom mooy gaa ñi dañuy fontoo sénégalais yi, du leneen lu dul loolu. Parce que munoo jël produit génn nañu baaxul ba pare wëlbatiku bindaat nañu baax na. Léegi nag xam nga la moo ci gën a doy waar? Waa SAMES Syndicat autonome des médecins chirurgiens dentistes du Sénégal génn nañ léegi benn communiqué. Xamal nañ wax.
Luñ ci wax?
Nee nañ li xew ARP, scandale munu ko weesu.
Non, c'est un scandale.
Parce que foowee santé publique, santé sénégalais yi, moom nañuy def fu mu nekk nii. Loolu benn la. Mun ñu ne ñaareel ba, yàgg nañu alerter ak di dénoncer taxawaayu kër ga ak ki nga xam ne ma nga na muy yoree kër ga, wàllum clientélisme politique, ay njabootam yu muy jël di fa dugal, yenn yoo xam te ni jàpp nañ ne yorin go loo xam te ni bu sellul la, mooy dina lan yorin goo xam ne dëppoowul ak li ñuy woote ñoom, mu di jub, jubal, jubanti. Te du ñoom kese. Guy Marius Sagna, dégg nga ko fii mu taxaw fii, mu ne nañu wax ci li nga xam ne moom mooy direction wu ARP, ku koy jiite waru ko mën a jiite parce que nangam ak nangam ak nangam.
Mais ki koy jiite sax, on se rappelle que il était cité dans, pas dans des scandales directement, mais bi ñu ko fa tabbee, ñu bari waxoon nañu ne daal xëy na boobu la direction du ko mën a doxal parce que ay loxoom setul.
Ñu fay ñu fay liggéeyee Gàlloo lu jëm ci wàllum saytu li nga xam ne moom mooy cet geeg cell geeg yooyu, muy waa SAMES ci boppam ca biir kër ga, nee nañ directeur ba lam fa nekkee moom dafa jéggi dayoo.
À l'époque, il se disait qu'il avait juste des détracteurs.
Ñoom ñoo ko bind seen communiqué.
Nee nañ ay loxoom setul de ca yooyu jamono sax.
Léegi nag Comme noonu la demee, xam nga loolu c'est pour te dire ñu ñuy jiite légèreté yu ñuy demee ci mbir yi. Comment une affaire boo xam te ne nii dafa jëm ci santé publique, ñu ñuy balancer ay communiqué dëggoo comme ça, kii bu waxee lii, kee wax lële, te lépp xam nga li gën a garaaw, mais ministère de la santé moom tey jii la wane ne moom kilifteef moom amu fa moom. Xam nga lu tax communiqué bu ñu génne, nee nañ ñoom ñooy ministère de tutelle bi nga xam ne moo war a lijjanti yëf ya. Waaye yéen lijjanti yëf la le 8 ba le 16 ba tey le 19 ngeen doog a taxaw fii naan ñu way ñu ñoo war a saytu mbir ya, léegi dinañ dem saytu ko. Waaw, bu doon feebar buy rey kon du jeexal sénégalais yi. Ngeen toog ba tey naan ñu way dinañ dem saytu ko nangam ak nangam. Xam nga wax ji moom mooy lan? Gis nga ni moom moo wax, directeur ARP waru fa toog, ministre ba waratu fi toog, parce que li xew moom mooy du dara lu dul fontoo sénégalais ci lu jëm ci seen wàllum wér-gu-yaram.
Ahmed.
Mbirum couche yi daal, gars yi lu ngeen di ree te concentré ngeen ba sax. Mbirum couche bi, maanaam tur bi rek mooy problème bi sax. Softul keerul instant yi, maanaam coow li softul moom keeru ci dara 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 dara. Léegi nag problème bi mooy li gars yi wax mooy dëgg. En fait, même waa Softcare ñoom du ñu problème bi. Parce que ñoom entreprise lañ, industrie buy produire benn affaire di ko jaay sénégalais yi. Maintenant ñi nga xam ne ñoom lañ sant ñuy saytoo ko xeltu sénégalais yi ba ñu mën a jëfandikoo mbir wala bañ koo jëfandikoo. Foofu la souci bi nekk. Keroog bi ñu toogee fii, ñu ngi wax ne est-ce que réellement sax gars yi bu ñu la joxee licence dinañ dem di toppaat chaîne de voilà, de bout en bout pour xam exactement ndax li sénégalais yi jëfandikoo baax na seen wér-gu-yaram ou pas. Mais lan moo fi nekk actuellement? Lan moo fi nekk? Li ma jàpp te ñu baal ma mooy na fi bu ko kenn jëfandikoo ti ba baa ñu xam ci lu leer. Man parce que man sénégalais yi laa amal problème, mooy que mbir mi day lakkeem du lakke, mu ngi màtteem màttewul, ñii waxuñu ñu lu leer, association consommateurs yi dégguñu leen, ministère de la santé boobu ba léegi waxuñu ca ba tey ñuy doog a jénn di ñu wax ne dinañ ko jël en main. Comme loolee lépp am na ci, te bu ñu feebaroo ñun ñooy am problème lu ñu fajoo. Xam nga ñun mënuñoo nekk ci situation bi am problème mu lekk, problème mu naan, problème mu fay courant, fay ndox, location, carburant.
Mais xam nga moom, xam nga lan mooy problème bi amee? Ouais, mais c'est pas de no ñun du suñu ressort ñun. Ñu war a wax askan wi utiliser leen lii wala utiliser wu leen lii. Je pense que c'est la direction bi nga xamante ni xëy na moom la ñu affilié pour mu mën a gëstu ji hygiène beeg déet. Moo ñu war a wax arrêté leen, ñu arrêté. Bu fekkoon ne ku ci nekk mën nga informer sa bopp, kon jarul ñuy tibb ci suñu deniers publics bii di wut ab direction, di fay directeur baa ña fa ne.
Mais na fi direction bi bu fekkee waxul lu leer ba pare, non seulement waxul lu leer, ku ko jiite ñu am ci xel ñaaw njort. Ñu dakkal jëfandikoo gi ba xam nu wànnante mu jekki gëtam.
Effectivement.
Bu wóoratul.
Oui, non, je veux dire que lajj lajj am na bu rëy rëy, et puis cette histoire là ne doit même pas
Boole li ñu wax ci moom yëpp.
Voilà, waruñu ko bàyyi mu jàll moomoo parce que.